Taalub murid yi yaa ko yor, yaa tee mu fay. Maa lay xambal sab taal du fay, saw nit du daay. Taalub murid yi yaa ko yor, yaa tee mu fay. Maa lay xambal sab taal du fay, saw nit du daay. Yaa mujtabaab nil mujtabaa nil mujtabaa, yawmal xiyaamati boole leen ñu ci seeni gaay. Muusa kalaamullaahi moo noon Mustafa, wàññil 50 julli yi mënulab jotaay. Muusa kami mooy làppu tool mile Mustafa. Yaa moom jumaa jeek xarnu beek ñi gëmoon sa baay. Gaaluk murit yi yaa ko yor, Bambaay masin may am parante bi dëkkalal sa masin duraay. Noorun wilaayati mooy masin ba wonstuhu fuxtur rijaala, murit yi yaay seen wéeruwaay. Sak leera jolli fi nun ba leeral waa tugal, moo tax balab bay wàcc Njurbel naa la kaay. Sak leera tax nuy xorxoral tey xoy xoyal, samsul waraaya faw xaleer ab leera aay. Sak leera leeral Njaambur ak Siin ak Bawal, leeral Mbawoor, leeral ba Mbuur ak i caaja aay. Yaa muntaqaab nil muntaqa nil muntaqa, yawmal xiyaamati boole leen ñu ci mbër yawaay. Antal muqaddam wal xalifatu fil wara baxdal qadiimi, ne yaa defoon kafa daaba aay. Giñ naa ni kuy wootek xalifatu yaa ko gën, ndesa baay ba moo gën seen sëriñ, gën seeni baay. Di la dendaleek xulafaa uyi xaw nay xaraam, yaaram dugam gam loog sagan yamu leeni baay. Leer ak cosaan gi xewoon ci Mbàkke fa yoo ka tey, labbayka cam su la wuy siwul mooy saay sa aay.